Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Tàyyiwul, xàddiwul ba sun borom defal ko lim ko defal ci keppaaru Cheikh Moussa Cissé, muy Cheikh Ibrahima Cissé. Ku nekk ci ñun jàpp naa ne am na fierté ci teewee jataay bu nu mel ci ëttam. Cheikh Ibrahim, nuyu nañ la, ziar nañ la, ndokkel nañ la, ñaanal nañ la Yàlla yàgg fi te wér lool, yaag mboolem njaboot gi nga xam ne ànd ngeen ci liggéey bi, Baye Thierno Cissé, Baye Mbaye Cissé, Baye Omar Cissé ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñu ngi seen gannaaw. Ñu ngi leen di nuyu, waaye tamit ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Dëgg Yàlla, lu ama am solo la taxaw lu mel nii ci ëtt bu mel nii. Jàpp naa ne dara ëpp ko solo ci lislaam ji, ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo tax ñun ñii ñu jot Cheikh Moussa Cissé. Yàlla na Yàlla fayal ñu la. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Dinaa jagleel nuyoo it sama mbokk yi nga xam ne ci seen loxo, ci seen yittale liggéey bi di doxee. Ñu am ci pas-pas lool, am ci taxawaay bu jéggi dayo, te ay gune rekk a ci nekk. Ndax boo xoolee ki leen jiite di bàyyi jëriñ Modou Diouf mi, yaakaar naa su ma ëppee ay at it bariwut. Kon bu ñuy taxawal lu mel nii, def ci yitte ju mel nii, wax dëgg Yàlla mat nañoo ndokkeel, mat nañoo ñaanal. Yàlla na suñ borom boole leen ci xisbullahi ga bi jaahi Cheikh Moussa. Allah inna xisbullahi humul muflihun. Yàlla na suñ borom tàbbal leen ci ñooña bi jaahi Cheikh Moussa. Ñu nuyu soxna yi nga xam ne doom lañ ci sëriñ bi, muy soxna Jëbu Cissé, soxna Penda ak ñi dend ak yéen yépp. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar. Ginnaaw loolu ñu dugg ci jataay bi, ñu ñëwaat ñaareel bi yoon mbaa ñetteel bi yoon ci jataay yi nga xam ne mënuñ koo tuddee lu dul jataayu lislaam, ndax biñ fiy toog ba niñ fiy jógee, li ñu fiy dooree mooy tudd Yàlla, waxtaanee ko, indi ci ay tegtal yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe, indi ci ay tegtal yu Cheikh Khadim joxe, indi ci ay tegtal yu Cheikh Moussa Cissé joxe, te lii rek mooy lislaam. Ñu ñëw ngir waxtaanee ko, lislaam mi nga xam ne matoon na, waxuma jour bu ne, waaye waxtu wu ne ñu waxtaanee ko, ndax li ko niiru te bokk ci dafa bari lool te saboote ko. Nga xam ne tey boo doon seet, suñu doon dajale junne yi ñu tuddee ñooñ jullit, suñ doon dajale junne yi ñu tuddee ñooñ lislaam, mënoo saa sepp 50 yoo xam ne set nañ ci lislaam. Kon loola mat na di waxtaanee ci saa su ne. Loola mooy indi suñu jotaay bii tey. Di nuyu ki nga xam ne moo war a taxawee loolu, muy Alaaji Jibi Sëy, ñu miin ko ci liggéey bi, di njaboot ci Cheikh Moussa Touré. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara. Balaa ñuy dugg ci loolu, dinañu jox kenn ci njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal bés bi, nekkoon ci weer wi yëpp di ci waxtaan, di ci sottante xalaat ba mu yegg si fii, ba mu mel nii, muy kenn ci jëwriñ yi di Baye Modou Diouf. Danañu ko jox mu présenté, waaye sant ñi nga xam ne laajoon na mu sant leen, sant ñi nga xam ne soxla na sant leen. Suñ ca jógee jox Cheikh Ibrahim mu nuyoo, dalal ganam ñi, yokk ci li nga xam ne xëy na wax nañu ko, mbaa li nga xam ne banañ ko mu indi ko. Suñ ca noppee jox sëñ bi Cheikh Mouhamadul Mamoun mu ubbi jotaay bi, ñaanal mbooloo mi, ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi.
Xaw naa guddee, waaye li ma wax rek yaa ma tax a ñëw, ndax ñetti fan a ngi yu xam ne ci lal laa nekk. Tey ci suba am na ku may woo ne ma na nga def ci bis bi, ma ne ko ah, man nag ragal naa du ma mën a dem ndax yaram wi daa xaw a sutaate, waaye Yàlla dogal mu tane ci diggante bi. Ma ne nag bis bii bisub Cheikh Moussa la, bisub Cheikh Moussa nag sunu bis la. Yaa ngi ñu koy wax, yaakaar naa sëriñ bi yebal nañu fi yoon woo xam ne keroog lañ fi njëkk a ñëw, muy bis bu xam ne bisub xew la woon, mu bokk ñu yebal ñu ñun ñëpp. Atam bi ñu ñëw ay sareet lañ takk.
Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen ci ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gërëm ko, yal na yonent bi gërëm ko, yal na Cheikh Bamba gërëm ko, yal na Cheikh Moussa gërëm ko. Ñu ngi ñaanit donga yi nga xam ne ñoo ànd ak yow, ndax la Sëriñ Tuba wala waa la Sëriñ Tuba waxoon, e yaa xaadimal Muxtaar laa tan fa sabahu fa man yan fam fal matu mu xattu. Kon yow taggukatu ku tedd ki, bu leen fàtte saaba ya, su ngeen leen fàtte rek seen tagg du mat. Kon ñu ngi ñaanalit ñii nga xam ne yow lañ àndal te fexe ba taxawal bis bii, i sunu borom defal leen ci tawfiix ak taysiir, defal leen ci saxaadatu daara ni. Di sant di gërëm di ñaan daal bu baax a baax, te it soxla na ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di dalal gan ñi ñépp, booleeg di leen sargal, waaye di sant dëkkandoor yi yépp ak soppe yi ak wëlëre yi yépp, ñi ne ci biir dëkk bi ak ñi jóge ci feneen fu dul dëkk bi, ñi teew ak seen jëmm ak ñi yebal seeni njaboot ngir wëlëre ak cofel ak soppe. Su defee li tax ñu di leen nuyu te war leen a sant mooy liñ leen oo te dégg ñu ci te nanguñu ci uy mooy ak cant. Ci lañ leen woo, ci ak cant lañu wuy si, waaye it ñu jàppale ñu ci, waaye wéttale ñu ci. Kon loolu nuyoo la bu ànd ak cant te duñ lim nag, ndax lii fi njaboot gi wax léegi loola ñooñu ci gën a yeey, te gannaaw jaar nañ ci ba jàll dootuñ jaarati ci loolu. Bu defee gan ñi ñépp gan lañ leen di tuddee, waaye day am gan ñoo xam ne gan guy mën a dalal gan lay doon. Googu nag donte danañ ko tuddee gan, waaye day am beneen adresse bu wutee ak yeneen gan yi. Mooy gannaaw bu ñu waxee ne sant Yàlla, te sant googu adresse bi mu am mooy sant Yàlla ngir kerkeraanu Cheikh Moussa. Kon bu fi njabootu Cheikh Moussa teewee goo xam ne njabootu deretam lañ, buñ leen tuddee gan itamit gan gu mën a dalal gan la ñuy doon. Kon ñoo ngi leen di wax bismillah, waaye di leen taragal, waaye di leen barkeloo ci jataay bi, di wax ne alhamdulillah. Mënoon naa am ba jàll, amaan na Yàlla du dogal kenn ci ñoom man fee teew, te du tere boobaay jataay dana jàll, ndax yeneen jataay ngi am yoo xam ne ñoom bu fa seen yéene àggee tamit seen jot mën naa am dana leen gàllankoor ba duñ fa mën a àgg, te loolu bari na. Bis ni ki tey lii xew ci ay jataay, njabootu Cheikh Moussa bu ñu leen doon séddale kenn ku ne 100 sax mënuñoo dajal jataay yooyu, waxuma laa na jëmm. Kon nag loola ku ci am lu toll ni war nga sant Yàlla bu baax. Ndokk kon ndokk. Kon njaboot gi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi tey ñu taxawu ci taxaw ci taxawaay bii ñu ci taxaw ci seen yéene ak seen pastéef ak seen yitte, ñoom nañ xam ne am nañu chance boo xam ne mën nañ cee teg seen bët, mooy ñi fi teew te Yàlla tax ak ñi fi teew te nga xam ne wóllëre moo tax. Loolee buñ ci jàngatee danañ xam ne ñoom seen taxawaay pertawut. Kon ñoo ngi leen di soññi, waaye it soññi la goo xam ne dafay ànd ak sant Yàlla. Ndax li ma doon wax sànq rek, ma ne mag moo gis ci àddina.
Yaakaari ëllëgam mooy ndax bu fi jógee ko lim gën a bëgg ndax dana am ñu ci taxaw ku mën a doon ak saay boo demee ba gis ñoo xam ne jàpp nga ni ñii li nga gën a bëgg, waxuma ñu man cee taxaw, waaye jàpp nga ne sax ñoo la caay man, yow mag mooma jàpp naa ne kon xol bu sedd jafe na lool, waaye xel mu dal mën naa am. Te loolu nag moom lañ ci gën a séentu, te moom jàpp nañ ne am nañ ko ci ba noppi, waaye yal na Yàlla gën a leeral nag. Waaw, yal na Yàlla gën a leeral, ndax fu fi waay mën a toll, te loolu dama koy wax di ko waxaat waxtu wu nekk, fu fi waay mën a toll na nga jàpp ne ci tàmbali nga nekk, ndax fa nga yem keneen dana fa dale wéy. Ku mën a doon fa nga yem keneen dana fa dale wéy, kon ci tàmbali nga nekkoon. Tàmbali bu mu mën a doon nag, ña koy mottali buñ ko niiree mu doy leen, danañ sawar lool ci mottali ko, bu leen doyut mën nañ caa tayal wala ñu bàyyi ko fa. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Su defee la ma daan wax di ko waxaat di ko waxaat ba léegi, loolu dafa dellu nekk ci man. Ndaw yi dañ maa ñor, ndaw yi dañ maa ñor lool, te jàpp naa ne mboolem ku ñuy tuddee mag wala ñu la tuddee kilifa, su fekkee sama kàddu dafa jóg foofu itamit, ñoom ñëpp defe naa ne taxawaay boobu lañ am, mooy seen itte la ci ëpp mooy ndaw yi. Bëgg ñu mel nañ war a mel, waaye bëgg ñuy def lañ war a def, waaye bëgg ñu àgg fañ war a àgg. Loolu kilifa yi yëpp defe naa ne am nañ xamante fa boobu. Lii kilifa yi fi teew yëpp kenn ku nekk mate na jotaay bi, ñoom ñëpp. Kër gi nag kër la goo xam ne Yàlla defal na leen sutura, defal leen loo xam ne lu war a sant, luñ mën a sant Yàlla la, tey jar a sant Yàlla. Jotaay yu mel nii fu mu masaana am ci jamono bi nga xamante ne borom mu ngi fi, dana woo jëmm ne ko diw, nga uyu ko, mu ne la defal ma li ma bëgg ci jotaay bi, mooy nga jottalil ko kàddum. Loole nag am na ku fi teew koo xam ne loolu da ca amoon cër bu yaatu bu yaatu boo xam ne bii bu ràññeeku la, muy Cheikh Moussa Touré mii. Cër boobu Yàlla jagle noonu na ko ci jëmmi Cheikh Moussa. Loole yi tamit di wéy ba bisu tey bi, cër boobu mu ngi wéy. Tey ni tey fi ma tollu man moo ma fa jiitu wala ñu bokk ko, mooy fii ñu tàmbalee nii. La ma gën a yittewoo te nga xam ne moom laa bëgg ñu ànd ca, mooy kenn ci njabootam moom Cheikh Moussa Touré, moom laa bëgg mu ubbi waxtaan wi, defal ñu ci bayaan bu yaatu boo xam ne bii dana jëriñ mboolem ñi fi nekk. Te loolee ragal naa ne bu jàllee ñëpp danañ ci mën a gis seen bopp. Waaw, bismillah, waaw, bismillah. Su defee kon Cheikh Djiby Seye moomu moom laa bëgg bu présentation bi noppee ñu jox ko kàddu gi. Loolu nag kilifaam a ngi fi, waaye tàgguwuma ko ci. Ñaari kilifaam mooy Cheikh Moussa Touré mi wasilaam ak Sëñ Mourou Ndaw mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Ñoom ñaar tàgguwuma ci kenn ci loolu, ndax sama bëgg-bëgg la boo xam ne noonu laa ko bëggee, te it ñi ma ko war a ñaan mooy ndaw yi, te danañ ma ko may. Kon nag loolu moo ci doon sama wàllagum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Su ko defee sëñ Modou Diouf, dañ lay jox kàddu gi nga daal di ibbi wax li nga bëgg a wax ci wàllu sant, wax li nga bëgg a wax ci wàllu ndénkaane, wax li nga bëgg a wax ci ni nga bëggee bis bi. Bismillah sëñ Modou Diouf.
Di wax alhamdulillah, alhamdulillah. Wax bi nag Du gudd, ay cant rek loo xamante ne mënu woon a ñàkk, ndax damay faral di dégg ci sang bi di ku tedd gi di Cheikh Ibrahima Cissé di wax ne nit de bu ngeen dëkkee ngeen seq lu baax di jëflante lu baax, wax ko ci ba ngeen di dund, waaye boo negee ba ngeen soree boo ko waxee ku mu neexi mën na ko wetti. Te cant yi bañ ko taxawalee ba léegi def si am ñoo xamante ne amaana sax du leen neex sax, wala sax dañ naan jaru ko woon sax, waaye mënuñ ko ñàkk wax ne mënuñ ko ñàkk a tudd, ndax nit ki defal lu baax nga wax ko, loolu yaakaar naa dara nekku ci. Muy cant yoo xam ne dañ ko war a jàllale rek, muy sunu mbokku dëkkandoo yoo xamante ne dañoo nekk ak ñoom fi biir Karang fii, jàpp bés bii comme seen bés, sonn ci, ñaq ci, te yaakaar naa it danañ ci jëriñu it, ndax yoonu murid dañu ñaq jëriñu, jëf jël. Kon bés bii di bésu cant, li ku ñuy sant muy Cheikh Moussa, mu nekk nag koo xamante ne ku jara sant la, ndax mooy borom jamono, moo defar jamono. Ndax Cheikh Moussa moo ñëw ne laa ilaha illallah, kaay leen ma xamal leen Yàlla, Yàlla kese la ñu wax ne kaay leen ma xamal leen Yàlla, ñu bokk yem ci Yàlla. Laa ilaha illallah bu raxul dara, lu jafe. Kon dama ne la mooy borom jamono, ndax fekk na fi ay sëriñ, fekk na fi ay nit, amaana woote nañ, waaye lañu woote it mun naa ne dem na ci Yàlla, waaye demul directement ci Yàlla, ndax dafa am direct ak indirect. Indirect nag mun naa wiir, mun naa jàdd. Kii nag dafa ñëw nag dem direct ci Yàlla, muy laa ilaha illallah bu raxul dara. Doo amaana sax maa ngi saaraan sax, waaye loolu sax taxumaa jël kàddu, ndax am na ñu ko xam ne am na ñoo xamante ne wàll boobu mote nañ ko. Ay cant daal lañ bëggoon a jàllale, muy ki ñuy njëkk a sant nag jiital ko ci muy monsieur le maire di Pape Ibrahim Diop, di meeru Karang. Ñëwut waaye yebal na ndaw, gis nañ ko, gis nañ taxawaayam, ndax at yi ñu ko fi def yëpp taxawaayam gis nañ ko, jëfam yi gis nañ ko. Mu yebaloon koo xamante ne rek muy sunu mbokku taalibe di Balla Diop, ñu bokk ak moom nekk Karang fii. Mu doon koo xamante ni kooku ku sonn la ci bés bi, loo xamante ni sax maire bokku ci wala maire yónniwu ko, ndax heure bu bés bi taxawee bu ñu waxee lu jëm ci autorisation mu ne soxlawuma dara, indi leen ma carte d'identité rek laa soxla, li ci war ak liñ ci war a def yépp danaa ko def. Gis nañ ko, sant nañ ko, sant nañ ko lool, ah ba fu sant di yem. Beneen bi si topp it ñeneen suñ mbokk dëkkandoo mënuñoo ñàkk lim nag, waaye nag mënuñoo lim ba dajal, waaye kuñ tudd sa tur rek jàppal ne sa cant wala sa ngërmande wax nañ ko ci xol. Yu teg si ki nga xam ne mooy suñu mbokk fii dëkk si kër koñ bu fii muy Pape Sow. Pape Sow wax dëgg Yàlla kooku bés bi da ci def laal lu jéggi dayoo loo xamante ne sax ñun sax duñ ko koy foogee sax, te duñ ko koy sant sax, te duñ ko koy teg. Kooku tamit sant nañ ko, di ko wax tamit jëfam yegg si na te sang bi gis na ko. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di si teg ñi nga xamante ne suñu dëkkandoo lañ, yàgguñu fi, waaye daanaka mu ngi mel ni Karang fii lañ juddoo, muy suñu mbokk fii di Papa Modou Saliou, muy kër gi nga xamante ne fa la ñuy defaree xewlu yëpp. Ndax at bi ñu ko fi njëkk a def, dañ dem ñu xool fi ñu war a defaree njëfandu yi, ñu xool xool fu ñu dem rek ñu ne fii mënu fee nekk, fu ñu dem rek ñu ne fee mënu fee nekk. Ñu dem këram fekk ci biir kër gi am na lu mu fa jiwoon muy gerte. Ñu ne ah kon nag kii comme jiw na fi gerte day fii, kon fii moom duñ ko fi mën a defee. Yeneen site yi ñu xoolee ñu ne foofu daal foofu dafa ginnaaw wala xaju fa. Bañ ko yeggee sang bi tam dafa ne daal mu ñëw lu mu fa def mun a gerte, bu dee gerte mun a def leen ko fa. Ba loolu passé ba mu ñibbisee bañ ko waxee Mu ne billaay moo du bu nga ko fa defee wutoon ndax gerte gi, mu ne man su ma ñëwee dinaa la mere. Moom mu ngi si jataay bi te këram wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba nga xamante ne soxla jataay bi taxaw kii cant yi taxaw na, këram lépp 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 ñun ñoo ko moom. Du matériel, du kër, du néeg, du dara. Day génne lépp, day génne njabootam lépp, bàyyee ñu ko. Kon kooku mënuñ ko na bañ a lim ci cant yi. Di si tegit ki nga xamante ne sunu xarit la, amaan na sax bokkuñ sax yoon sax, waaye ndax bokkuñ sax tarixa, waaye ñoo bokk yoon ndax yoon yëpp ci Yàlla lañ jëm. Muy sunu xarit di Alaaj Jaañ. At yi ñu ko fi def yëpp daf ñuy jox ñaari bâche yoo xamante daf ñu ko jox te duñ ci def te duñ ko jox dara. Teg ci it muy jox mu jox ñu ay 16. Beneen cant bi si toppoon sa 16 yi amoon nañ jafe-jafe, mu ne waaw comme man maa doon joxe 16 te 16 am na jafe-jafe, man danaa joxe sama participation ba 16 yow moo ko luye woon. Waaw, kon ku yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax bu la neexoon it ah nga ne xarit lañ rek, bokkuñu tarixa, yëgal nga ma rek, ah danaa ñëw rek teew wala danaa si def loo xamante ne, waaye daal yow seetlu da nga jël bés bi jàpp ko comme sa bés. Beneen bi si topp it di sant ki nga xamante ne sama magu bopp la, muy Ousmane Sène, ki nga xamante ne moom mooy ancien maire Karang, moo fi njëkk a nekk maire Karang. Xam naa ne nag du ko neex waaye nag mënta ñàkk. Mu doon ku oyof lool ci man, heure bu ma xewlee ak lu man di jàpp dana ko bàyyi. Sant naa ko lool, gërëm naa ko lool. Sant bi moo koy sant sax mun naa ne am na commencé waaye amul ab. Fauteuil yi ñuy toog ñaari at ñett yi ñu koy def yëpp, bi ma wuutoog bi ma wuutul yëpp, dafa ne boo fi nekkee boo fi nekkut mel na ni yaa ngi fi, la ma ci war danaa ko def. Ba fan yee passé la ma woo, mu ne ma Modou, ma ne ko naam, mu ne ma yéen man gisuma sama lettre. Ma ne ko lettre lan? Mu ne ma lettre soutien. Ma ne ko ñun joxewuñ lettre soutien de, ñun ay lettre invitation la ñuy joxe. Waaye nag am na ñoo xamante ne boo leen joxee lettre invitation dañuy yaakaar ne soutien nga leen jox. Moo tax sang bi daf ñu wax naan fi mu ne bu leen jox kenn soutien, bu leen jox kenn soutien. Waaye ñun jox yëpp ñun dañ leen jox ñu ne invitation, waaye ko si jox invitation dina ne man damay li may def dama ko damay barkeelu. Ah kii ne damay barkeelu nag moom li wax ne la man lu baax li ngeen bëgg loolu laa bëgg. Ah kooku bu la joxee enveloppe bi moom mënoo ko ko delloo. Kon Ousmane Sène ñu ngi leen gërëm bu baax. Ah li ñuy limul nag amaan na booy lim mun nga ñàkk a matal, waaye li ma ko waxoon sama njëlbéen wax rek, ñiñ lim ak ñiñ limul yëpp gis nañ seen maanaam seen jëf ñëpp gis nañ ko, yegg si na sang bi gis na ko. Waaw, di leen wax alhamdulilah, di leen wax daal jërë ngeen jëfati, di leen ñaanal yokk bu sax dakk, di leen ñaanal lépp lu ci waay def Yàlla na ko Yàlla fulandi te barkeel ko.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.